Ci ay jamono yu yàgg, dafa amoon ñaari xale yu jigéen yu nekkoon ci kaw territoire bi doon werante. Waaye nag ca kaw werante boobu, benn histoire daf caa soqe ko. Ca kaw werante boobu nag, benn xale bu jigéen ma ngay wax moroom ja naan ko:
Hee, yow kay danga ay gaaf. Yow yaa ngi sëy sa kër, amoo fa lu dul benn doom, te nag sa doom bés bi muy judd, bés boobu la sa jëkkër di dee. Kon ke dangaa ay gaaf, ndax sa jëkkër amoon na lu tolloog juróom-ñaari jabar, te juróom-ñaari jabar yooyu bu si nekk jural na ko ay doom, teewul woon mi ngi dund. Yow mii kon yow yaa ay gaaf. Na njëkk tey, na mujj tey ngay ñëw sama kër naa danga may seet si, waaye tamit bu ñu dox ba dajeeti mukk nga may taxawloo. Na njëkk tey te na mujj tey.
Ca noonu moroom ja nag daldi koy tontu ne ko:
Ey yow sama xarit bi, yow sama xarit bi, bul ma def nii. Man yow kese laa am ba muy neex ba fi mu toll nii. Xanaa bu ma waa dëkk bi ñëpp bàyyee nga mën a nekk sama wet di ma jàppale, ndax xam nga ne waa dëkk bi lii ñuy wax ni yépp dara du si dëgg. Yow su ma ayee gaaf yow xam nga, su ma ayul gaaf yow tamit xam nga, ndax man ak yow yàgg nañ lool. Xëy na nag sama jëkkër li ma am doom too man teg nag mu gaañu, dafa nekk loo xamante ni lu Yàlla namoon la rek, waaye bu ko Yàlla namul woon du mas a am.
Ca noonu moroom ja nag dal ne ko:
Eey, bul ma taxal de nga naan ma Yàlla nee na ay Yàlla dogal. Yow mii sa jëm bopp yaa ay gaaf, waaye nag man wax ju bari ji sax dama ko dul man. Xam nga lan laa lay xamal mooy na njëkk tey na mujj tey ngay ñëw sama kër naa nag may seet si, ndax samay papa ak sama yaay bëggatuñ laa gis, waaye man sama jëm bopp bëggatuma laa gis. Te nag bu ñu dox ba dajeeti mukk nga may gis ba may xàmmee ko, ndax bés naka tey xamatuma la, xamatoo ma.
Ca noonu moroom ja nag dal ne ko:
Yàlla baax na, fii lu dul Yàlla ay neen la, te nag lépp loo xamante ni dal na ci kaw doomu aadama dafa fekk Yàlla moo ko namoon. Baax na, am Yàlla Yàllaay buur, waaye tamit ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Ee, bul ma jaxaseeg Yàlla nga naan am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Bu dee ñàkk Yàlla, yow moom yaa ñàkk Yàlla, yow mi am doom sa jëkkër wan la ginnaaw. Kon nag war ngaa xoolaat sa bopp. Man sa wax ju bari ji taxaw fii di jokkar maa joor jokkar leen ak yow laa dul man. Kon nag maa ngay dem.
Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Seynabu wane ki nga xamante ni moo di Amina ginnaaw. Amina nag des fa di ko xool, di ko xool ba ki nga xamante ni moo di Seynabu, Amina gisatu ko. Ca noonu nag mu daal di taxaw lu yàgg, daal di jël aw yoonam, fës ne nag dellu fa mu jóge woon. Waaye nag ba ñu taxawee ñoom ñaar di waxtaan, amoon na benn góor gu nekkoon ca seen ginnaaw doon dégg seen wax ji yépp. Ginnaaw bi nga xamante ni moom la Seynabu wax la mi wax ba dellu fa mu jóge woon, ba Amina jël aw yoonam doon dem. Waaye nag ca noonu la ko góor ga toppee di ko topp ba Amina nag daal di àgg nag ci benn baa jaaxle, daal di fay toog. Góor ga daal di ñëw ba ci côtéem, daal di koy nuyu. Góor ga nag daal ne ko: li nga doon wax ak sa xarit bi yépp mi ngi ci sama nopp yi, lépp loo ko wax ak yow, lépp loo ko tontu, maa ngi leen doon dégg, amul woon dara lu ma ci ump. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Amina ne ko: ah, man kat dama jommi, man kat kër gi nga xamante ni fa laay sëy, kër googu bés bi nga xamante ni moom laa am doom, bés boobu la sama jëkkër génn àdduna. Waaye nag booba lañ ma noppee may jàmm, ku si nekk naan ma dangaa ay gaaf, yow kat dangaa ay gaaf. Ba noonu la dëkkee ca biir kër ga, waaye nag di fa dund dund bu méttee métt. Ca noonu góor ga nag dal ne ko: gis nga loolu ñu lay wax, bum la jaaxal, waaye tamit waru laa metti benn yoon. Waaye nag comme que man ak yow toog nañu, te nag xam naa li nga xamante ni moo la metti, te li nga xamante ni moo la metti ba sa waa dëkk teguñu la fenn. Lii kat daf may fàttali benn histoire bu yàgg lool, histoire boo xamante ni su ma la ko nettalee dina bëri ay njariñ lool yoo si jànge. Ca noonu Amina nag daldi defaruwaat, dal ne ko: histoire? Mu ne ko waaw, dama bëgg nga déglu ma bu baax, ma nettali la histoire bi, bu ko defee nga jàng si Jariñu si. Bu ko defee nag di nga xam ne li nga xamante ni moom lañ lay wax, yow sa jëmmi bopp doonoo si dara. Ca noonu Amina dal ne ko: "Mambooy, man kay yow kase lay déglu." Ca noonu góor ga nag ne ko: "Kon jekkandikul, defaraat sa toogaay, ubbi say nopp, ma dugal si nag histoire bii. Bu ko defee nag nga mën see jariñu." Si biir Afrique sow jant amoon na fi ay histoire yu am solo lool yu ñu mën a jariñ ci suñu dund. Naroon na suulu ba faw te nag duñ ci masa jariñu. Si biir Afrique sow jant ca wàllu soow amoon na fa benn tund bu mag bu doon wuyoo ci turu Maasina. Maasina nag uuf na 11 dëkk. 11 dëkk yooyu yépp bu ci nekk am na buur, waaye nag buur yooyu yépp dafa am jëmm ju leen fa teg ñu nekkal ko fa. Buur bi nga xamante ni moo jiite woon tund bi mi ngi tuddoon Jibi Seexu. Buur Jibi Seexu nag nekkoon buur bu kàccoore lool, buur boo xamante ni nag dawul may ay jaamam benn yoon jàmm. Buur boobu noonu la doon wéyale ak dundam ca biir tund boobu di Sigu Bànnankoro. Ginnaaw ñu dund loolu, muy dunduloo waa tund ba ay fitna, fitna yu taratar. Bu masaan yónni ay géwélam pour ñu wëral ko tund bi, géwél ya balaa ñoo wàññeeku danañu fekk ñépp daje ca pénc ma. Buur booba di Jibi Seexu yoroon na ñett soxna. Ñett soxna yooyu nag diiraa mu nekk ci nguur gi yépp amul doom, waaye nag noonu la yoree nguur ga lu tolloog 30 at. Ginnaaw 30 at yooyu nag lay doog a am benn doom bu jigéen, doom boo xamante ni nag mësul woon yaakaar ne dina am doom. Mu jël doom jooju nag fonk ko, teg ko nag fu mu tegul kenn. Noonu la wooloo baadoolo yépp ñu ñëw na daje ca capital ba di Ségou Banankoro. Ginnaaw ñëpp dajoo nag sa Ségou Banankoro, la leen defarloo ab benn palais boo xamante ni nag palais bu yànj la, palais bu taaru, pour nag doomam ji dëkk fa. Ca noonu nag la leen xamalee nag doom ji baadoola du ko teg bët, waxuma la nag ba di ko denc. Gannaaw ñu dund lool ak ay bés, ca la palais bi nga xamante ni moom la doon defaral doomam daldi noppi. Ca noonu la yaree woon doomam jooju. Doomam boobu ni mu nekkee liir ba ni mu amee 15 at, tànkam mësul laal suuf. Fa nga xamante ni fa la nekk mësu faa génn, naaj bi mësu koo tiim, ngelaw li mësu koo ëpp, mësul dox nag ci suuf si. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu yaree woon doomam jooju, tuddee woon doom ja Marila. Waaye nag waa tund ba lañ koy ragal ragal nekkoon nag di dox ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Ginnaaw ñu dund loolu, ca noonu lañu demee ba mu yàgg, benn jàmbaar daldi feeñ nag ca tund ba. Jàmbaar booba nag ma nga doon wuyoo ci turu Moodu Maasina. Moodu Maasina nag moom it juddu na ba am lu tolloog 15 at. Néeg bi nga xamante ni ba mu nekkee liir foofu la ko baayam dugaloon, ba ni mu amee 15 at mësu faa génn. Ndax buur boobu di buur Jibi Seexu, képp koo xamante ni masaan ngaa am doom bu góor ca tund ba, da koy jël tàpplu ko ba pare nag def ko jaamam, daan leen teg fitna, fitna bu taratar. Waaye nag ca jamono yooyu la Moodu Maasina juddu. Waaye ginnaaw Moodu Maasina juddu, ca la ko baayam jël defaral ko am néegu boppam, di ko fa yar, di ko fa yor. Ginnaaw loolu nag Moodu Maasina nekk na ca néeg ba lu tolloog 15 at, mësul génn. Ndeyam bi nga xamante ni moo ko jur Bés ba mu ko wasinee, bés boobee la ko noppee woon a gis. Ginnaaw Moodu Maasina nekk ca néeg ba lu tolloog 15 at, mësul génn. Ca noonu nag benn suba baayam nekk nag ci ëtt bi doon julli. Ginnaaw baayam julli ba ni muy sëlmalee, si la sànne ay bëtam ci néeg bi nga xamante ni ci la dugal doomam jooju di Moodu Maasina. Ginnaaw nag mu xool ko, Moodu Maasina xool ko, ca la jógee nag fa mu doon jullee, daldi dox nag ba ca doom ja, janoo ak moom. Ginnaaw mu janoo ak doom ja, waxtaan ak moom, yeddaat ko, xamal ko nag lan moo taxoon ma dugaloon la fii, ndax kat dañoo am benn buur bu kàccoore bu nekk nag ca capital ba. Buur boobee bu gisee ne am nga fi benn doom bu góor, day jël doom ja tàppalu ko, def ko jaam. Waaye nag saa doom, dama bëgg nag nga jug dem jàng ji doxandéem, ndax kat doom bu góor bu nekkee ci kër deful dara, xamul li baayam di daj, bés bu baayam wuutoo pour mu yor kër gi dina jafe. Ca noonu la ko waxee, daldi koy yab sol ko ba nga xamante ni nag Moodu Maasina fees na dell. Waaye nag Moodu Maasina foofu nga xamante ni fa la nekkoon, baayam di ko yaral boppam. Moodu Maasina bi muy am 15 at lay doog a génn néeg boobu bi ko baayam dugaloon. Waaye nag Moodu Maasina moom noonu la nekkee jëmm ju am kàttan, nekk koo xamante ni nag waa dëkk bi képp koo xamante ni teng sa bët Moodu Maasina jaaxle nga. Yaa ngay wax sa xel naan kii mooy kan, xanaa dëkku fi, fan la jógee, xanaa jógewul ci tund yi, ndax kat kii xamewuñ ko fi. Ba ki nga xamante ni moo di ndeyam, bés ba mu ko gisee dafa jaaxle. Ca noonu nag Moodu Maasina daal di koy xamal ne ko saa baay moo ma wax pour ma dem jàng ji doxandeem, ndax kat doom bu góor ci kër dafa war a jéem a xam lan la baayam di daj. Loolu kat moo tax ma jug pour nag tëb nag sama tëbinu baay, ndax kat sama tëbinu baay moo war a rëq nag sama ndigg. Noonu la ki nga xamante ni moo di Moodu Maasina waxee loolu nday ja. Nday ja nag ne ko ay saa doom, sa baay mi boo ko toppee dina la rey de. Yow koo xamante ni 15 at say mbokki ndey, say mbokki baay, waa dëkk bi kenn mësulaa teg bët. Benn bés ci biir bés yi rek mu génne la néeg bi mu la tëjoon, naan la yow demal nga jàng ji doxandeem, baa wax na la li nga xamante ni moo nekk ci dëkk bi. Ca noonu Moodu Maasina na ne ko waaw, wax na ma ko, ndax ka nee na ma ci capital bi dafa am benn buur bu fi nekk boo xamante ni nag soo amee doom bu góor da koy jàpp tàppalu ko def ko ab jaamam. Waaye nag saa baay xamal na ma ne ma bu ma dem ca capital ba, waaye nag nee naa ko dégg naa la. Ca noonu nday ja nag ne ko xaw ma dégg naa la, xaw ma déggoo, waaye bés boo fa demee na la wóor ne ñàkk nañ la. Waaye nag li ma doon gënal dëgg mooy yow sa jëm bopp nga toog fii, sa baay mi boo ko toppee dana la rey. Ca noonu Moodu Maasina ne ko saa baay sax su ma ko waxul woon man maa koy defal sama bopp. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Moodu Maasina waxtaanee ak ndeyam, mook ndeyam ñu daal di yebante ay kàddu. Ca noonu la jëlee nag fasu baayam ba, xëcc fetalu baayam ba, jël mbaxanu baayam ba, jël teg gi daal di teg nag ca kaw fas wa, làbbali fas ba, génn ak moom ca dëkk boobu di Gédé Maasina. Waaye ginnaaw mu génn Gédé Maasina, noonu la fexe ba laajte ba jéem a xam fan mooy Ségou Banankoro ca capital ba. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Moodu Maasina wane woon fit ak fulla ak fayda ak njàmbaar, doomi Jibi Seexu ak Jibi Seexu wan Jibi Seexu ne ko fii nag deretu baado la, dootu fi siim cere buur. Jamono yooyu nag waa tund ba ñépp a ngi doon wax naan xale bi daa repp, xale bi kat bëggul jàmm. Waaye nag ca jamono yooyu la ki nga xamante ni moo di Marila xamalee baayam ne ko kii nga xamante ni moo di Moodu Maasina man moom laa bëgg, ndax kat fulla ak fayda ak njàmbaarte gi nga xamante ni moom la wane moom laay wër ci góor. Ca noonu baayam nag bañoon na ba doomam ji bëggoon a xaru, waaye nag bi mu demee ba xam ne doomam li mu bëgg nii moo ko tax a xaru, ca noonu la nangoo loo xamante ni nag mës koo bëgg, ndax kat ba doomam di doog a juddu la waxoon waa tund bi yépp ne leen nag baadoo la du ko teg bët, te nag baadoo la du ko denc. Benn bés ci biir bés yi Baadoo la jógee nag ci biir dëkkam, daal di ñëw nag fës kenn kaa denc si. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Moodu Maasina takkee woon Marila, wan fulla ak fayda ak jàmbaar buur boobu di buur Jibi Seexu. Buur Jibi Seexu nag xam ne kat lii nga xamante ni moo feeñ ci tundam mësu fee feeñ, waaye tamit nit mësul am fit wu nu mel ñëw nag di janoo ak moom ba koy ñaan doomam. Ginnaaw góor googu di Moodu Maasina takk doomi ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu, nekkoon buur boo xamante ni waa tund ba la ñuy bëri bëri ay nit, kenn ñemewu ko. Waaye nag tëkkul doom ja kase yem ci, da caa boole xamal ko ne ko fii nag deretu baadoo la, dootu fi siim nag cere buur. Waaye nag ci jamono yooyu la ki nga xamante ni moo di Moodu Maasina daggee woon guumu njaam gi ba waa tund bi ñépp tuddee woon ko jàmbaar, ndax kat lii mu def nii ku nekkul jàmbaar sañu koo def. Ndax kat buur Jibi Seexu kenn mësukaa woon a ñeme ñeme goo xamante ni boo janoowee ak moom di nga siggi say bët di ko xool. Waaye nag benn góor jóge fële wan ko ak njàmbaar, takk doomam tegal ko si nag tekki guumu njaam gi. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu mujj gi na noonu la àndee ak ki nga xamante ni moo di Moodu Maasina, ndax kat may na ko doomam ba pare nag Moodu Maasina lépp loo xamante ni fitna la bu ñu doon teg waa tund bi teggi na ko, te nag du buur, du buum, du bummi. Fexe na nag ba guumu njaam gi nga xamante ni moo leen takkee woon waa tund bi tekki na ko. Waa tund bi nag commencé woon di dund nag ci jàmm, te nag amuñu benn jafe-jafe, seen lépp mi ngi mat. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu àndee ak Moodu Maasina ci li nga xamante ni nag moom la Moodu Maasina dogal nag ca jamono yooyu. Te Moodu Maasina du buur, du buum, du bummi, waaye nag buur yi ak ñiy buum di bummi fi lañ koy bàyyi. Ca noonu waa tund ba yépp commencé nag di wax: "Jàmbaar, jàmbaar, jëkkëru Marila bi kat bu du woon ak moom ñun kat ci fitna lañuy dee." Noonu la waa tund boobu di Maasina doon wéyalee seen dund ca biir tund boobu di Maasina. 20 ans plus tard, 20 at jàll na ginnaaw xew-xew yooyu yi amoon ca biir tund boobu di tund Maasina. Léegi ka amoon 10 at am na 30 at, ka amoon 20 at léegi am na 40 at, waaye tamit ki amoon 30 at léegi am na 50 at. Dëkk bi sansé na, climat bi sansé na, dundinu nit ñi tamit sansé na. Waaye nag ci biir 20 at yooyu la ca xew bari na, ndax kat ki nga xamante ni moo di Jàmbaar ak Marila, ginnaaw seen xew-xew boobu ba mu tegalee 2 at lañu am doom. Doom boobu nag nekkoon jigéen, ñu jël doom ja tuddee ko Kumba Jorngeel. Kumba Jorngeel nag bi mu juddoo, Yàlla dénk ko taar boo xamante ni jaaxal na képp ku yeewoo nag ca tund ba. Waaye nag xale boobu ba mu juddoo, ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu nekk maamam, dafa bind ay bataaxal yónnee ko 11 dëkk yi nekk ci tund bi yépp, xamal leen ne leen: "Sama sët bi nag xew bu rëy rëy laa koy defal. Xew bi nag yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci tund bi ci ngeen bokk, maanaam yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci tund bi, bu kenn taal dara ci sa kër, kër gu nekk la fay dem, man sama jëmmi bopp maa ko fay dugal." Noonu la ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu defale woon sëtam boobu ab xew bu rëy a rëy, xew boo xamante ni képp ku nekk ci tund bi xew boobu yëg nga sa bopp. Waaye na xale boobu di Kumba Jorngeel, Yàlla dénk ko taar boo xamante ni nag jaaxal na képp ku yeewoo nag ci tund bi. Ba taar boobu nga xamante ni moom la ko Yàlla dénk, taar boobu génn tund bi ba baayam ak yaayam dañ daan jël xale bi suba ba ngoon jot, xale bi dawul génn. Noonu lañ jëlee xale bi di ko yaral seen bopp, di ko yoral seen bopp. Noonu la xale bi màggee ba ni mu amee 16 at. Ginnaaw mu am 16 at, ca jamono yooyu nag bépp buur bu nekk ca tund ba yëg nga taaru xale bi, waaye tamit am cofeel bu takku pour nag Jàmbaar may la doomam. Waaye nag ca jamono yooyu bépp buur boo xamante ni jóge nga sa dëkk ñëw fi nga xamante ni nag fi la Kumba Jorngeel nekk, bés boo ñëwee Kumba Jorngeel dalay gàntal. Ñu si ëpp nag commencé naan Kumba Jorngeel dafa yëg taaram, moo tax képp ku ñëw di ko ñaan si mu gàntal la.
Waaye nag yenn waxambaane yi nga xamante ñoo nekkoon ci tund bi doon wax naan comme que buur diw moo fa dem ak buur diw, kon man su ma demee duma fa am dara. Ca noonu nag ñenn ña ña nga naan lii kat du xelam, xelum buur Jibi Seexu la, buur Jibi Seexu moo koy tànnal, buur Jibi Seexu ko lépp ay pexeem la. Te nag fekk na boobu buur Jibi Seexu yëgul te tinul. Ca noonu la waa tund boobu doon wéyalee seen dund ca biir tund boobu di tund Maasina. Ca biir tund boobu di tund Maasina. Waaye nag ca jamono yooyu amoon na benn dëkk bu nekkoon ca wàllu ndeyjoor doon dund ñoom it ci jàmm. Amoon nañ benn buur bu baax boo xamante ni buur bu yiw la, buur bu jàmbaare, buur la boo xamante ni nag ndaanaan la te ñépp ko yéene nguur gi mu yor. Te nag moom du teg ay jaamam fitna, waaye tam du sonal kenn. Buur booba nag ma nga tuddoon Sàmba Galaaji Jeeju Ba. Ñenn ñi nag doon ko wax naan ko Galaaji Jeeju Ba, ñii tamit di ko wax naan ko Sàmba Ba. Tund boobu nag ma nga doon wuyoo ci Gental. Gental googu nag amoon na lu tolloog juróom benn dëkk yu fa nekkoon. Waaye nag dëkku Galaaji Jeeju Ba moo tuddoon Waalo. Waalo googu nag nekkoon na dëkk bu neex, dëkk bu naat, dëkk boo xamante ni nag jàmbaar bi fi nekk ñépp ko yéene nguuram. Sàmba Galaaji Jeeju Ba nag amoon na lu tolloog juróom-ñaari jabar. Juróom-ñaari jabar yooyu nag bu si nekk jural na ko taaw. Waaye na taawam yooyu kenn kum si natt am xelam, fitam, fullaam, faydaam, njàmbaaram, maanaam li nga xamante ni buñ ko nattee ci yow, buñ ko gisee ci yow, xam ne kat buñ la bàyyilee nguur danga ko yor. Waaye nag Galaaj Jeeju Ba nekkoon koo xamante ni nag chaque jour dalaan xalaat naan su ma deewee nguur gi nax saay, ndax kat li nga xamante ni moo war a yor nguur gisuma ko nag ci sama doom yi. Waaye nag ci jamono yooyu Galaaji Jeeju Ba amoon na koo xamante ni moo nekkoon ci ginnaawam, ñu ko doon wax nag Farakataba. Farakataba nekkoon ak jinne goo xamante ni nag tund ba jinne ya fa nekk yépp mooy seen buur. Waaye nag moo nekkoon ki nga xamante ni nag mooy jege ñaale Sàmba Galaaji Jeeju Ba. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Galaaji Jeeju Ba doon dundee wéet lool ci nguur gi, dem ba xamante ni lim am ci alalu àdduna yépp ak nguur gi sax safatu ko, ndax kat mi ngi xalaat naan li may reyante ci nguur gi yépp ak ni ma bëggee nguur gi naat, bés bu ma dee wuute ko, li nga xamante ni mu laa jot a defar lépp dina yàqu, ndax kat doom yi nga xamante ni ñoom laa am, li nga xamante ni moom la ñuy yoree nguur gisuma ko ci ñoom. Ca noonu la Galaaj Jeeju Ba àndee woon ak njaaxle, daan xalaat loolu bés bu Yàlla sàkk. Waaye nag moom Sàmba Galaaj Jeeju da daan def saa bu xëyee sol ay yéreem yu woyof, yéeg ci fasam, dugg ci àll bi doon wëreelu di xalaat nag ana moom bu deewee ni ay doomam nara yoree nguur gi. Waaye nag moom Galaaj Jeeju Ba jamono yooyu mu nekk di xalaat loolu, benn bés ci biir bés yi mu génn doxantu dem ca àll ba. Ca noonu bi mu doxee nag ba ca àll ba, ca noonu la doxee nag ba sa côté dex ga, daal di fay toog. Ginnaaw mu toog fa daal di dën mu jël ay loxaam teg ko nag ci ay lexam, daal di jël ay bëtam daal di koy sànni nag ci dex gi. Ginnaaw mu toog ci dex gi di xalaat lu tolloog waxtu ak lu teg, ca noonu la jekkee jekk dégg benn kàddu gu wax ak moom ci ginnaawam di ko wax naan ko:
Sàmba Galaaj Jeeju Ba, ana lan moo la war a jaaxal ba nga taxaw ci tefes gi di dënnu? Te yow kilifa nga, dara wër laa jaaxal ba ngay sëngeem ci sa kanamu njaboot.
Faraka Taba, sama kilifa gi, li ma jaaxal yow yaa ko gën a xam. Yow lépp loo xamante ni bëgg naa ko, wala lu may waaj def, wala sax loo xamante ni mi ngi ci sama xel mi te waajuguma kaa def sax, yow xam nga ko. Te li nga xamante ni moo ma jaaxal, xawma kan la umpu, waaye nag du yow.
Alors sama gaay, maa ngi jéggalu bu baax a baax, maa ngi tuub bu wér a wér. Dañoo am problème micro, moo tax affaire bi xaw a am nu mu demee, moo tax sax presque vidéo bi àggul bu baax. Dañuy enregistré son bi di kër yooyu noonu te bëgguñu ko def muy am problème, moo tax ñu ne xaaral ñu yemale ko fii. Xam naa nag vidéo bi mën naa am nag yeneen yi nga xamante ne ñoo war a ñëw xaw a yéex tuuti, mais nag waajal leen bu baax a baax, ndax épisode ndaanaan bi dina ñëwaat. Maanaam premier épisode bi nga xamante ni moom lañ leen dugal dinañ ko àggale Mu gën a gudd nii mu guddee nii, incha Allah. Waaye nag xam naa du fan yi, incha Allah danañ def nànk ba jumtukaay yi gën a complété rek, incha Allah danañ retourné waat. Waaw, ñu ngi koy tuub bu baax a baax, ndax fii mu yem nii nekkul woon fii la épisode war na yem, ndax maa leen doon wax naan leen épisode ndaanaan si premier épisode bi si laa leen war a wane li nga xamante moo nekk fin saison jàmbaar. Waaye nag Yàlla baax na, maa ngi koy tuubaat bu baax a baax, maa ngi koy jéggalu, di ko tuubal képp koo xamante ni yaa ngi ci Mbettel Production bi. Di la ñaan nag, fekkee abonné ko woon, mën nga abonné, nga activer cloche de notification bi, aussi nga partager vidéo bi bu baax a baax. Ñoo ngi koy tuub bu baax a baax. Ba nii may wax ak yéen nag, sama baat dafa xaw a am nu mu demee, loolu tax te mënuma woon a ñàkk def série bi, mais maa ngi koy tuubaat bu baax a baax, maa ngi koy jéggalu yéen ñëpp, di leen ko tuubal bu wér a wér, di leen wax ne la fii mu yem ni nekku woon ni foofu la waroon a yem, waroon na gën a gudd comme fii mu yem nii. Dina ñëw ci lu yàggul dara, incha Allah. Waaw, da ngeen may jéggal rek te comprendre ma. Waaw, moo tax gis ngeen du ñàkk sax ngeen dégg ay bruit yeeg yooyu noonu, ndax problème micro beeg yooyu noonu. Waaye nag Yàlla baax na. Du ma ne sax fii lañ yemale premier épisode bi, dama naan fii lañ yemale bande annonce bi, ndax lii mën naa ne annonce kese la. Maa ngi koy tuubaat bu baax a baax. Kon xaar lañu kon ci épisode 1 bi, incha Allah, ndax danañ ko indiwaat, te dina gën a gudd, dina gën a yàgg te dina gën a neex. Maa ngi tuubaat bu baax a baax ci bruit bi nga xamante ni mooy dugg. Jaa ngeen jëf.